Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mi ngi noonu, huitième combat baa ngi noonu, ñu waaj a sifflé ndeysaan, di dox ci diggante doomu Diamaguène ak Franc Mbeur. Doomu Diamaguène moo leen wan ginnaaw, waaye Franc Mbeur moom ngeen jàkkaar loolu. Franc Mbeur ñooy bëre huitième combat bi ndeysaan. Combat bi ndeysaan, arbitre baa ngi noonu di waaj a sifflé. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ndeysaan, diggante Franc Mbeur ak doomu Diamaguène. Franc Mbeur moo ñu wan ginnaaw, moo leen jàkkaarloo ndeysaan, waaye doomu Diamaguène moom lañ jàkkaarlool. Attention, doomu Diamaguène attaqué na, sànni benn droite, attention, waaye doomu Diamaguène luy xew? Eh, ji combat bi jeex na, combat bi jeex na, doomu Diamaguène daan na ko. Combat bi jeex na, doomu Diamaguène daan na ko. Doomu Diamaguène am na ndam. Waaw, mi ngi noonu, doomu Diamaguène daan na ko, daan na ko, daan na ko, jël bu amul benn werante, jël bu am leen nangi la ko daan ndeysaan. Ndeysaan Franc Mbeur ndeysaan am na ñaari defet ndeysaan yu mu teg leen ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan, Franc ndeysaan, Franc Mbeur découragé wu na, waaye bul découragé wu, lamb la. Doomu Diamaguène moo am ndam ndeysaan ci kaw Franc Mbeur ndeysaan. Doomu Diamaguène ngi noonu ndeysaan di fête victoire am, mi ngi noonu. Mi ngi noonu ngeen seen ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan sujjoot. Mi ngi noonu sujjoot ndeysaan.